Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Bi nga xamee ne Duudu réer na, ñu wër ko ba sonn, gisuñu ko fi nga xam ne fa la ko ay moroomam doon agressé, doon ko dóor ba gaañ ko, jàpp ne faatu na, ñu daw. Ba ñu ñëwaatee ànd ak seen professeur bi, gisuñu Duudu. Ñoom ñëpp ñu jaaxle. Tombeek waxtu woowu la ay parents wu Duudu, papaam ak yaayam, dem fa nga xam ne mooy ci école ba. Bi ñu agsee, yenn élèves yi wax leen ne leen ñii dem nañu, fii lañ jaar. Ñoom ñëpp ñu dajee ca bërëb boobu, waaye gisuñu Duudu. Ñu di ko wër ba fekk ko ci benn ron garab mu toog ci anam bu bizarre, bankalu bank ay tànkam, jël ñaari loxoom faslante ko ak ay oomam, sëgg nag mel ni ku tiit. Xale yi bi ñu ko gisee dañoo jaaxle, ndax Duudu bi ñu ko daanalee jëb bi dafa toj ba noppi deret ji génn. Gis nañ toj-toj bi mooy ci bopp bi, waaye dañoo gis ne dañ ko nettoyé bu mu set. Yaay ji bu mu ko gisee rek dafa daw songu ko, daal ñu Duudu ana la def fii, daal di koy yëkkati. Papa ji daal ne yéen lan ngeen def sama doom ji? Professeur bi ne ko góor gi yow kay na sa xol sedd, xale yii wax leen ma kan ak kan ñoo ko def lii. Noonu nag ñu wax ki nga xam ne mooy ku mag ki ak ñaar ñi mu doon xeexal doon ko téye, maanaam ñi nga xam ne daal dëgg-dëgg mbir mi ñoom ñoo ko def, donte ne ñoom ñëpp la doon joteel. Te boo xoolee nombre de personnes yi mu doon joteel, 5 personnes lañ. Ñu boole 5 personnes yooyu yëpp, professeur bi boole leen, woo seeni parents, kalaame leen ak ñoom ba noppi daal di leen pini ci bërëb boo xam ne bërëb bu xat la, bu tàng ci école bi, ngir tëj leen foofu. Seen parents ñëw di ñaan njekk, professeur bi daal di wax ne dafa leen di yóbbu ci yoon ndax li ñu def doomu jàmbur ci. Ñu ne ñii ay mineur lañ, nañ leen dimbale, nañ leen jàppale. Nga xam ne daal coow li bari woon na lool, ba mujj gi dañoo mujj négocier, jàpp ne ay xale lañ, bañ mujj leen bàyyi. Duudu nag noonu la jaaree moom carrément daal di ne dootul demati école. Waaye nag mu ànd ak changement bu bari nag. Accident boobu Duudu amoon contre ay xaritam ci gaañu gaañu boobu, ci la daal di jógee nag, bëggatul dem école, bëggatul fréquenter ay moroomam. Nekk nit koo xam ne kuy gaaw a mer la, waaye ku timide la, comme ni mu meloon bu njëkk dafa gën a yokk. Nangootul wax ak kenn. Yaayam doon na ko jéem a yóbbu ci ay sëriñ, ñu koy xool di ko ñaanal ne ko sa doom ji dafa ànd ak jinne, dafa ànd ak rab, dafa feebar, dañ koo liggéey lu ne. Defal na ko xeetu ñaan yu bari, waaye doom ji moom changé wul, waxam bareetul, communiqué am tamit bareetul. Moom daal lenn rek mooy loo xam ne soo ko ci waxee moom dina am envie waxtaan ak yow, mooy mbirum xale bu jigéen boobu di doomu nijaayam boobu di Rama. Ndeysaan Duudu noonu la décidé nag, bëggatul dem école, dem école ak ku ko rey la yemale. Xaritam yooyu mu mujj leen bañ, bëggatu leen a fréquenté. Ñoom sax ànd nañ ak seen parents yi ñëw fa, ñoom ñëpp jéggalu ci, baalu ci, ba ñoom ñëpp jox nañ Duudu loxo baalu ko. Wante Duudu moom li muy téye téye na ko ci xolam, nangu la wax ak ñoom. Génnam itam bareetul, mu nekk nit koo xam ne nit ku ragal la. Ba ko xoolee daal xam ne kii daal yaa quelque chose am na lu ne ci moom. Waaye nag jour boobu ñoom xale yi li ñuy nekk nekk xale jaaxle nañ lool buñ toogee seen biir di waxtaan, lan moo tax Duudu bi ñu ko gaañee fa ñu ko gaañe woon gisatuñ fa deret ja, ak Duudu lan moo ko déplacé fa mu tëddoon xëm, ak kan moo nettoyé deret ji, ak Duudu daal affaire yi daal bizarre na ci ñoom trop. Ñoom xale yi seen biir loolu jaaxal leen. Noonu nag jamonoy dox, Duudu bàyyi na école, ñu dugal ko métier muy liggéey, dem di ñëw, duggatul ci kenn, waxatul ak kenn, màgg ci anam boobu nga xam ne lu mu bëgg ak lu mu bañ kenn du ko xam. Dafay nekk nit ku noppi, ku calme, ku silencieux, waaye ku ragal. 8 ans après, 8 at ci ginnaaw, Duudu léegi am na 20 at presque yu tegal tuuti, yu tegal ay weer. Duudu nekk na waxambaane bu mat sëkk, waaye léegi nekkatul kër baayam, ndax diggante bi baayam dafa génn àdduna. Yaayam ci boppam daldi ñibbi seen kër, maanaam ci kër càmmiñam, dem dëkk ji fa, ginnaaw bu ko càmmiñam woowee ngir mu ñëw dëkk si ak moom, comme benn doom rek la yor. Te Duudu daanaka nijaayam mooy léppam, lu bari nijaayam moo ko daan defal, ndax baayam amul woon doole noonu, wante nijaayam moo ko daan jàppale ci lu bari. Même vacances daan ngeen gis ne kër nijaayam la daan nekk. Férié tamit bu amee lu ëpp ci feeti école yi daf daan dem kër nijaayam. Waaye ci diggante 7 at yooyu, 8 at yooyu, Duudu dellu na ci kër nijaayam, dëkk fa définitivement, ànd ak yaayam.
Li waral loolu mooy baayam dafa nekkoon mag te amoon yeneen soxna, te yaayam moom rek la fa am te bokkoon ci ay soxnaam yu ndaw. Bi nga xamee ne nag baayam génn àdduna, ñu miraas ko, jaay kër gi, ku ne am wàllam, ci la yaayam daal di ñibbee dem ci frère am dëkk fa. Duudu ñëw na kër nijaayam nekk fa. Nijaayam benn soxna la am, taawam moo nekk xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Rama. Waaye teewul moom Rama am na ay frère yu ndaw yoo xam ne ña nga ca kër ga. Léegi nag Duudu di xëy dem di liggéey, di wàcc di ñëw ci kër gi. Rama ak Duudu nekk ay wëllëre, nekkit ay xarit, waaye ñoom ñaar bokkuñu jikko. Ndax Rama day jigéen bu ouvert, bu intelligent, bu bëgg nit, ndeysaan, laabir lool, jàmbure, boole ko bëgg lu rafet. Duudu nag nekk na nit ku calme, koo xam ne neexul dara, duggul ci kenn, te itam lu ko neex ak lu ko naqari kenn du ko xam ndax dafa noppi. Noonu nag yaay ji di dund ci kër gi, amul woon benn jafe-jafe moom ak doomam boobu di Duudu. Rama bi mu jàngee ba am njàngam sori, jamono yoo xamee ne moo ngi université di jàng, am benn xale bu góor boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon école, moom ak Rama. Moom la doon ëpp lu mu doon àndal ci ñi nga xam ne ñoom la bokkoon école. Kooku tamit admis comme Rama, jàll dem nekk université, ñoom ñaar ñuy faral di nekk foofu. Lu ëpp bu Rama nekkee ci kër gi, moom xale bu góor boobu mooy ñëw nekk ak moom, ñu nekk di waxtaan di ànd. Ba loolu taxoon na itam yaayu Rama ak papaam xam ne Rama kii xaritam la. Moom copain wu Rama boobu dem ba mbëggeel dox digganteem ak Rama, maanaam ñu nekk di bëggante. Rama itam am yaakaar ci moom loolu que ne su demee ba nga xam ne toll na ci war a am boroom kër, moom ak waa jooju ñu marié, waa jooju nga xam ne mooy Demba. Waaye Rama moom prêtewul attention, bàyyiwul xel bu baax a baax doomu bàjjanam bii di Duudu te mu ne ci kër gi. Da ko jàppee comme frère bu mbokkal ndey ak baay. Tax na lu bari ci ay mbiram daf koy waxtaan ak moom. Waaye fekk Duudu moom jafe-jafeem bi gën a rëy ci àddunaam mooy dafa bëgg Rama ba amu ci sagoom, maanaam àddunaam yépp Rama la. Te loolu nag li ci gën a garaaw mooy yaayam xamu ko à 100%, yumpaañam tam xamu ko, di yaayu Rama. Li tax mooy ñoom bi muy nekk xale lañ ko doon tooñee Rama, waaye bi ñu màggee nag gis nañ ne moom ak Rama bokkuñu yoon, ndax moom dafay xëy dem liggéey, balaay wàcc day guddi. Rama itam dafay nekk université jàng, bokkuñu sax, maanaam duñu ay maas yoo xam ne bokk nañ ay programme, bokkuñu sax ay programme. Kii ci njàng mi la nekk, kii ne ci liggéey bi. Loolu nag tax na ki nga xam ne mooy Rama doon ànd ak Demba, ndax ñoom ñaar ñoo bokk nekk ay étudiant di jàng di ànd. Waaye seen ànd bi yépp nag parents yi ñoom xamuñu woon ne am na mbëggeel bu am ci biir. Dañu jàpp ne rek duñu bokk nekk ay xarit yu yàgg, ami d'enfance ba màgg. Waaye moom Demba moomu dafa bëgg Rama lool, te mbëgg gi mu ko bëgg daf ko fësal ci kanamu ay xaritam ak ay waajuram, ndax wax na ko yaayam ne ko Rama mii day laa bëgg, soo xamee ne jàng naa ba am liggéey mu nekk sama soxna. Yaay ji rafetlu ko lool nag, ne ko da ngeen ay xale, bu leen duggugum ci yenn yi, waaye nag li nga wax lu ma rafetlu la, ndax nag Rama nit ku baax la, di doomu nit ku baax, seen famille ay nit ñu baax lañ, kon loolu lu may bëgg la, lu may kontaan la, waaye na nga ko gën a jàppale bu baax a baax baax, ndax xale bu yaru la. Moom mi nga xam ne nag mooy Demba dafay sacrifier lu bari ci njàngam ngir Rama, maanaam yenn études yi ak yenn leçons yu baree baree bari day toppal Rama di ko jàppale ci njàngam mi, ba lu bari day fàtte boppam ndax bëgg gi mu ko bëgg. Teewul ñuy ànd di dem di ñëw, temps bi di dox, ñuy gën a màgg, Rama di gën a màgg ba léegi am na 22 at, maanaam 22 ans. Jamono yoo xamee ne moom ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu nga xam ne mooy Duudu, moom am na lu ëpp loolu, parce que am na 25 at yu tagal. Waaye Duudu moom liggéeyam moo ngi gën a dox, waaye dafa am benn habitude, mooy dafa tàmm lu bari su liggéeyee ba wàcc, journée bi neex lool, dafay jënd ay fruits wala mu jënd benn robe wala benn yére wala benn matériel bu rafet mu àndil ko Rama. Rama dafay kontaan lool.
Yaayu Rama itam dafay kontaan. Ba ñoom ñaar daal ndeysaan dañuy am mbégte lool ci seen ànd bi, ndax ay mbokk lañ, waaye dañoo jàppee seen bopp ay frère ak sœur ci kanamu seeni wayjur. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Un jour ki nga xam ne moom mooy Duudu dafa jëndoon benn robe bu rafet bu ànd ak ay accessoires am, ay dàll ak sac, mu àndil ko Rama. Bu Rama moom ci chambre am toog ci ay kayam di liir, wante Rama dafa kontaan lool, daal di na ko yow de Yàlla xam na ne sama frère yi ay xale lañ, ndax am naa ñaari frère yu góor yoo xam ne ay xale lañ ci ne ci kër gi, mooy frère am yooyu. Mu ne leen de bu ñu màggoon ba toll ni yow, lépp luñ ma waroon defal yow yaa ngi ma koy defal, yaa ngi mel ni koo xam ne dañu bokk ndey ak baay, malgré sama doomu bàjjan nga, lii yëpp la neexoon mën la ci bañ a fekk. Waaye daal incha allah li ma lay ñaanal mooy Yàlla Yàlla dimbale ba def la millionnaire, nga am alal ju bari ba nga xam ne booy am soxna sax man ngay may première njëkki. Wax jooju nag dafay choqué ki nga xam ne moom mooy Duudu, ndax bëggul di dégg moo boobu, ndax soxna boobu nga xam ne moom la ko Rama di ñaanal bu sañoon day nekk moom Rama. Bu ko Rama waxee loolu rek dafay sëgg, waaye Rama bàyyiwul xel ci réaction boobu. Mu ne ko incha allah moom xam naa ne boo amee sa taaw mu nekk jigéen mën nga koy tuddee noonu. Duudu daal di ree ne ko waaw loolu kay dëgg la moom. Duudu dafa ragal léegi, ñemeetul comme ni mu ñemee woon sax au moins bi mu gënee nekk xale. Accident boobu daal def na psychologiquement lu bari ci xolam ak ci xelam. Rama nag daal dina ko wax ma rek, wala su fekkee daa am koo gis jamono bi daa mel ni fa ngay liggéeyee am na koo fa bëgg de wala nangam nangam, commencé di ko tooñ noonu. Mu ne ko waxaat rek sérieux, bu fekkee da nga am koy koo nekkal présenté ma ko rek, bu ko defee sax mu nekk mu teel a nekk sama jabar, ma teel a ànd ak moom. Mu ne ko Yàlla xam na ne nekkuma kenn. Mu ne ko ah da ngay nëbbatu rek, waaye man moom bu ma nëbb dara, lépp loo am loo ma war a wax rek wax ma, ndax man maay sa jigéen, maay sa lépp. Noonu Duudu na ko waa loolu moom dëgg la. Rama ne ko man sax mën naa la wax sama kaa, ndax man moom jamono yi maa ngi ci projet mariage bu métti. Noonu Duudu daal di tiit ni ko ah projet mariage? Mu ne ko waaw, ndax maa ngi nekk ak xale bu góor boobu nga xam ne mooy Demba. Des fois xam nga Demba? Mu ne ko waaw xam naa ko, mooy sa xarit bi. Mu ne ko waaw kay nag moom sama xarit la, loolu la sama parents yi jàpp, mais man ak moom dañuy génn, dañoo bëggante, te incha allah du yàgg rek ñu dox pare mariage bi. Rek Duudu daal di tiit, daal di ñaq tooy xepp nag fa saasa, xamatul wax ji mel ni ay écho la ci moom, mënutul dégg li Rama di wax. Mu jékki-jékki rek daal di sëqat. Bi mu sëqatee noonu rek Rama daal di tiit ne ko lan la, mbaa jàmm la, xanaa da nga coroxaan? Daal di xaaral ma may la ndox, daal di gaawantu jóg ngir may ko ndox. Duudu daal di génn daal di dem. Bi mu demee ne dugg néegam nag tëju di appaat nag, mer nag di noy noy ku foor, ndax li mu dégg Rama wax ko ndeysaan. Waaye Demba moom mooy xaritu Rama bi di copain moom, jamono yooyu moo ngi doon dund mbëggeel gu tar ak Rama, ndax moo ngi doon wàcc jour bu muy ñëw waxtaan ak ay wayjur Rama ngir wax leen li nga xam ne mooy projet am. Ndax moom Duudu, moom Demba bokk léegi arrêté na njàng mi, moo ngi liggéey. Rama ren mooy jeexal première année am, mooy jeexal dernière année am ci université bi bokk.
Kon ki nga xam ne mooy Demba moom pare na ngir takk soxna. Wante benn guddi ci guddi yooyu mu tëdd waxtaan ak Rama, envoyé te message texto comme ne xale yi di dundee seen mbëggeel. Bi mu nelawee nag daal di gént lu doy waar. Dafa gént benn xale bu góor boo xam ne waxambaane góor la bu ñàng ñàng ñàng, daal di ñëw ci néegam, ñëw ba tolloog moom rek tiim ko, daal di yor benn xej, xej yi nga xam ne ñiy xare moom lañu yor, daal di koy tiim rek dóor ko ko ci ginnaaw. Noonu Demba daal di yeewu, daal ne ii kii kan la rek, daal di tiit ne waaw yow lan la?
Ne ko na nga bàyyi Rama, bàyyi Rama tout tranquillement, bàyyi Rama wala ma lépp say fan, bàyyi Rama wala ma lépp say fan.
Dal di jël xej gi rek daal di koy jam ci biir rek. Demba daal di ne wooy, daal di tiit rek, daal di yeewu, commencé nag di appaat nag. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi la ñu yemale épisode 2 bi, ñu jox leen dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara incha allah. Jërë ngeen jëf.